Ndax daa joxe boppam. Bu dee li ñu waxanteeg sëriñ bi dëgg la, waruñu ko. Sëriñ Tuubaa mi nu bokk yaakaar nun ñëpp dafa wax ni: wa kun lada cheikhi ka mayitin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Soo nekkee ci sa kanamu sëriñ, da nga war a am melow néew bu ñuy sang. Te néew du wëlbati boppam, du sang boppam, ndax mënatut dara, dafa tële, faatu na. Kon ki koy sang koy defal lépp. Sëriñ bi nag noonu lañ ko joxe sunu bopp. Ku nu ko gën a jege di Sëriñ Tuubaa ci nun ci anam yépp. Ñu toog ak sunu kilifa gu tedd gi di sëñ Mubaarak Mbàkke, di doomi sëñ Abdul Akram, sëñ Abdul Akram di doomi sëñ Afe, sëriñ Afe di doomi Momar Anta Saly, di rakki Cheikhul Xadim, liggéeyal ko liggéey bu mucc ayib. Maa ngi junj léegi ni bi sëriñ bi njëkk a gis dëkkam bu tedd bii nga xam ne ñun ñëpp fa la ñu xemmeem. Sëriñ Cheikh Thioro Mbàkke rakkam noonu na: wa huwa allazi man ata yawman li maskanihi xayril masakini Tuuba min dadin xaraja. Dëkk boobu ñëpp xemmem, bi ko sëriñ bi njëkk a gis, sëñ Afe rek la àndal la. Waxtu yi mu ko gisee, borom bi dig ko ko ba mu jot ci, sëñ Afe la ni ko: toogal fii xaar ma. Bërëb bi taxoon may jóg di ko wër ab diir, Yàlla wan na ma ko tey ci coobaree. Bërëb bii jamono ngi ñëw, lu waay bëgg ci fii la koy wutsee. Yàlla jox na ma sama pàkk bii nga xam ni góor Yàlla bu ne wut wëroon na ko te mënu koo jot, mu jaay ma ko, am naa ko bis ni ki tey. Fii nga toog nag ma fi xaar, ma am lu ma wuti te ñëw, ci la lépp di mujj fii Tuubaa, gis naa ko bis ni ki tey. Loolu sëñ Afe rek la àndal. Julli tam ci liñ ci xam, sëriñ bi teg ko foo xam ni jaraloon na ko bakkanam, ndax bi muy wàcc ci océan Atlantique bi, jullee tax ak fonk waxtu borom bi. Sëriñ Mawlaay Buso nee na: wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi maal fulki yabdu raaki an xayra sajidi. Sëñ Tuubaa ko nettali ni mu jullee ci géej. Moom it waxal na boppam firnde gi mu jullee ci géej. Fa man yulqini fil bahri rawman li gurbati fali min ilahi rawmu fi kulli aylami. Julli googi mu wàccoon, fonk rek julli ak waxtu Yàlla bi. Ku dee xam ni Sëriñ Tuubaa day sëñ Afe la doxale woon ak ñépp ci julli yi. Nga xam ni saa boo mu amee ngant ni Yonent bi daan jiitale Abubakar Sadiq ni ko jiiteel ma, noonu la sëñ Tuubaa daan wax sëñ Afe. Diir bi sëñ bi nekkee gànnaar, sëñ Afe la jox ndigal muy jiite naafile yépp. Alquranul karim ju rafet lool bu koy tari, naar yi dañuy mujj yéemu. Léeg-léeg ñu ñëw ba ci Sëriñ Tuubaa ni ko: waaw, kii lu tax mu lay topp ak ni mu mën a alquran? Léeg-léeg ñu ne sëñ Afe: yow li nga man lu tax ngay toppaate? Sëñ Afe ni li ngeen yéem ci man muy alquran moo ko ci def moom, ak taalibeem bu rëy. Bi ñu nee sëñ Tuubaa teeg nu ñoo jaay sa jaam bii nga amee, mu ne du sama jaam, sama rakka, ñoo bokk bàyyi. Seen ànd boobee di ànd boo xam ni sëriñ bi joxoon ko cër bu rëy ci liggéeyam, moom sëñ Afe fonk ko lool lool ci yu baree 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 bare yi mu feeñal diggam ak moom. Sëñ Afe moom mi moo meññi sëñ Abdou Lakram, mu meññi sang bu tedd bii di sëñ Mubaarak Mbàkke. Moom mii Sëriñ Modou Farimata ko tudd, tudde ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam turam. Rakkam a ngi nii di sëñ Fallu, sëñ Fallu ko tudd mu Sëriñ Tuubaa, tudde ko boppam. Rakkam a ngi sëñ Basiiru Mbàkke, Cheikh Mamadou Bachir wéy ju sëñ Muntaxa ko tudd, tudde ko boppam. Rakkam a ngi nii di Sëriñ Ibrahima, ñu tudde ko sëñ Ibrahima mu sëñ Afe. Seen rakka nga nale di sëriñ Afe, ñu tudde ko maama. Ñu leen di nuyu bu baax Mbàkke, di jéggulu, di nuyu nag seen taalibi bii nga xam ni mooy sëñ Fallou Diop, di doomi sëñ Mor Diop. Sëñ Mor Diop, sëñ Ahmadou Mokhtar Diop a bokk lépp. Sëñ Mor Diop dafa génn àdduna bu yàgg ba ko fi, moom ay atam bariwul. Sëñ Ahmadou Mokhtar yar ko moom, muy kenn ci njaboot gi. Dem naa ba seen dëkk def fa conférence, mu jeex tàkk ci Yàlla, am loolu welaaya, waaye jël lépp delloo ko sëñ Afe mi ko fa def. Mu ngi nii ñu toog boobu ba léegi di waxtaan. Di nuyu nag kër gi ñëpp ci turu sëñ bi, di jotal njaalam, ndax lii rek la ñuy doyee kilifa. Kilifa daf lay jiitu xaar la. Nanu ko sëñ Saliou waxee woon, maa ngi yéen duñ tàqali ko mukk. Su ma demee demee dem, ah, gisuma leen, dinaa taxaw xaar leen. Su Ma leen xaaree ab diir ñëw leen, dinaa wëlbati ku jël si waat jiital leen nu ànd dem maay waaye duñ tàqali ko mukk man ak yéen. Loola nag wan nga nu ko, ndax jamono xat na, yitte yi bari na, te mënoon ngaa yeble bu la neexee, ndax sa rakk yi koo ci yebal rek yaa fi toog, waaye nga ñëw ànd ak ñoom ñëpp délégation ba takk bii. Kon la bàyyi Ousmane doon liggéey da koy liggéeyal sëñ Abdou Lakram, yéen de delloo ngeen ko, delloo ngeen ko lépp, sagal ngeen njaboot gi, dale ko ci taawam bii, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér te uuf njaboot gi ak rakkam yi sëñ Mbaye ak ñoom ñëpp, ak sëñ Njoogu ma nga xam ni sunu cër la, bëgg nu lool. Benn yoon laa fi ñëw, seen doom di fi amal bis, ma def fi conférence, waxtaan wa jàpp leen, ñu ni fas nanoo yow kóllëre bis ni ki tey. Mu defaatal ma fi ngont goo xam ni sonn ca lool, def ci yitte, war ma yëg goo xam ni bu fi sama sëriñ doon ñëw sax du weesu yooyu yitte ñu def. Boobaak léegi la ma jàpp, ndax as gor nag teraanga lañ koy tërale, mbaax lañ koy tërale. Léeg-léeg sax mu toog ba mu yàgg mu yóbbante ma ne ma loolu suukaru koor la. Yooyu di ay yitte, ndax nun ci li ñu liggéeyal sëñ Tuubaa, sëñ bi bàyyiwul réew yëpp la ñuy dem, ku ne la ñu xam. Léeg-léeg sax nit nuyu nu nuyoonu 10 million wala lu ko romb, waaye nag man yitte lay jàpp ni ak fonk sëriñ bi ak jàpp ma te sëriñ Tuubaa ba ñu nit ko baax ñu leen koy seereel. Magam ji sëñ Mbay mel noonu, baax lool, di ñu nemmee ko lu ñu nekk ñu yëg ko, mu jàpp ca. Tey jii xam ngeen ni maa nga nekkoon ca Saalum, sori lool, ca Ndofane, dëkk bu ñuy wax Tàndamudaay, falaa fanaan, falaa xëy ay vers 10 heures. Waaye dama ne bala maa dem ca soppe yi ca njaarim di ma xaar, dinaa dagg samay itte, ndax nag wàcc liggéey la, dikk teew fii ñu gis ma, ma jotal sama kàddu. Bi ma ñëwee nag fekk fi sama sang yi, sama yaakaar gën a dëgër, ndax góor gi nuyu si nañ ko fii ay weer ci ginnaaw, ñu fekk ko muy mag mu maandu, fekk ko muy mag mu ragal Yàlla, fekk ko muy mag mu jub yar ci ak njabootam, mag mu bëgg néegu Yàlla yi di ci def di financé xaalisam, mag mu liggéeyal sëñ Abdou Lakram. Te mu liggéeyaloon nag am na pay. Tey bu gisee moom dina xam ni gisee na ak doomi sëñ Afe, gisee na ak doomi Serigne Touba, gisee na ak doomi Maam Cheikh Anta, gisee na ak koo xam ni dafa jeexoon tàkk ci boromam. Ndax wax naa ñii barki démb, sëñ Abdou Lakaram day doomi sëñ Touba yëpp a ko fonkoon, bëgg ko. Serigne Saliou sax daana wax ni man mii la bokkal jamono, ñu maase ñoom ñaar 15, waaye sëñ Abdoul Ahad jikkooy sëñ Abdou Lakaram da koo ne xam far nangu ko ci man. Fii ci Thiès am na ñaari gaynde yu daan wéttali sëñ Abdoul Ahad. Masaana toog boo nee gees bu ne day bóof ci néeg bi di ko gàmm. Sëñ Abdoul Ahad nee na bis bi may njëkk a dikkal ci néegu sëñ Abdou Lakaram laa ko gis, moom la gane si woon seen ànd ba.
Mooy ba ko sëñ Fallou yebalee.
Ba ko sëñ Fallou yebalee muy wër, ca la ñëwee ci sëñ Abdou Lakaram. Nee na keroog la njëkk a gis gaynde yooyu. Kon loolu nag am na lu muy firndeel seen toogaay bii Mbàkke. Ah, kon nag bisub tiis la, waaye sunu yaakaar dëgër la, ndax murit yaakaaram dafa war a dëgër. Rajaa u man yuhibbuni muhaqqiqun inda lizi lii amali yuhaqqiqu. Sëñ Tuubaa ko bind.
Dëgg la.
Yaakaaru képp ko ma sopp te muy dëgg, Yàlla dina ko dëgëral, dëggal ko. Yàlla mi nga xam mës ta tas sama yaakaar, lu muy sama mébét jox na ma ko, mooy dëggal yaakaaru ko ma sopp man Sëriñ Tuubaa. Kullu muridin bi yaloozu yasaadu wa innahu min al aza mu baadu. Képp ku Yàlla dimbali ngay taalibe wékku ci man sëñ Tuubaa, yaakaar ma, topp sama ndigal ba samay tere, sax ci li ma bëgg ba faatu fekk la ca, danga texe ëllëg, te lépp luy lor ak jafe-jafe Yàlla dina la ko sori. Yii moo tax sunu yaakaar dëgër, rawatina nag mag moo xam ne dundam gépp Sëriñ Tuubaa la ko jox, sëñ Afe la ko jox, sëñ Abdou Lakaram la ko jox. Kon tiitaluñ ko ci dara, waaye ñoom dañoo ñëw pour jotal seen njaal ak dénkaat njaboot gi, fàttali ñu suñu digganteeg dee, ndax dee rek mooy dëgg, te mu ngi ci sunu kanam, te daf ñuy ñëwal ci mbetteel. Alquran noon na: ayna ma takunu yudrikukumul mawt walaw kuntum fi burujin musayyada. Fu ngeen mën a nekk, sama ndaw dina dikk jël seen ruu, donte da ngeen a nekk ci force bu ñu casqué blindé ko, dinaa yebal ndaw mu jël ruu gi ma soxal, te duñ fa tuur ndéeg ci xale, ginaar du fa sab, te dinaa def li ma bëgg. Fala budda li kulli ummatin ajalun fa iza jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Yàlla nee na amul benn jaam bu ma sàkk lu dul wutal naa ko dig, wutal ko heure ak limite, bu ci àggee moo xam luy yeex la ak luy gaaw, waaye faaw ma jël ruu gi mu tàqoog njaboot. Dee rekk di dëgg. Saaba yi wax ci, yanant bi gën ñëpp wax ci. Abubakar Siddiq nee na: almawtu baabun wa kullu naasi daaxilahu, yaa layta ilmiya baadal mawti maddaaru. Omar ni ko Addaaru daaru naimin in amilta bima yurdil ilah wa in xaalafta fannaaru. Usmaan ni huma madxalaani maa lil mar'i xayrihima fanzur li nafsika ayya daaru taxtaaru. Aliyu ni maa lil ibaadi siwal firdawsi in amilu wa in hëfoo ëfwatan farabul xafaaru. Ñoom ndegam ñoo la dee waare noonu ko ne di ci bind di laaj sa ëllëg ngir dee yóbbee leen ko. Yàlla joxoñ yenent bi alayhi salaatu wasalaam mi gën ci mbindeefam yi ni ko qul inna al mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila alimil ghaybi wa shahada fa yunabbikum bima kuntum taamaluun. Jaam ñi fa ñu daw jëm jàpp ni dinañ mucc ci dee gi may yebal, fa lay daw xaar leen fa dajeek ñoom, indi leen kenn par kenn, kenn du rëcc. Ko dem a àttale ci sa jëf. Loolu nekk ci sunu kanam. Sëriñ Tuubaa jàngal na ko ci anam yu sell. Fal mawtu aqrabu wa ëdha wa amar wa baxtatan yaati wa ma anhu mafar. Sëñ bi nee na ca Tasawudu Subaan, dee moo gën a jege jaam bii dox, dee moo gën a jommalaate ci mbir yi, dee moo gën a wex te gën a metti ci mbir yi. Dee saa buy dikk ci mbetteel lay ñëwee, te neen li ci doy waar kenn mënu koo mucc. Am na bis ñoom ñoo ñi nga xam ni ay mag lañ woon topp Serigne Touba, Serigne Mbacke Bousso, Serigne Ndaam Abdourahman Lo, ñoom ñaar ñoo àndoon dem siyaare ji seen mag ja Maam Mor Jaara borom sax magi Serigne Touba magi ma. Bañ demee am ak moom jataay wargaal ko, mu ni leen balin ma warga samay gan ngeen, wargaal leen ci loxoom jox leen seet leen rakkam yoon. Ba ñu demee bay war a wëlbati ko, ñu ni ko dénk nu yaay suñu kilifa. Maam Mor Jaara ni kon ma dénk leen ñetti dénk, daal di bind ci suuf laa laa laa, déedéet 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 déedéet, ne ci Yàlla loolu la leen dénk. Ba ñu génnee dem ba ci yoon wi, Sëriñ Mbàkke Buso ni ah sëñ Ndaam Abdourahmane sunu mag bi li mu bind moom ndax xam nga lu muy firi? Laa laa laa, déet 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 déet, lu mu doon? Mu ne ko yow mi raw ñëpp di muf ci yoon wi, yow laa doon xaar bu ñu génnee nga firil ma ko. Mu ne ko xaw ma ko de. Kon buñ ci rus fekk ñu dellu laaj ko ndax mu leer ci dañ delloo ni Maam Mor Jaara sa laa yi lañu xamul. Mu ne laa bi ci njëkk mooy laa raaxata fi dunya, adduna bii bu ci kenn wut nooflaay, nooflaay amu ci coono rek. Comme nag noo mën a def sonn, na ngeen fexe ba sonni ko ci Yàlla ndax bu ëllëgee ngeen jàll. Daal ni beneen laa bi, ñu ni waaw, mu ni laa najaata min alsuni naasi, kenn mënta mucc ci làmmiñu nit ñi, loo baax baax am ñu lay xas. Ndegam nag nit ñi kenn mën leen teree wax, fexeel ba def yow la la Yàlla dénk rek te sax ca baleen ñu wax. La nga war a def defal rek te bul déglu ku la wax. Mu ni beneen laa bi nag mooy laa firaara minal mawt, kenn du daw dee, ndegam dee kenn mënu koo daw, nekkal ci lu baax ba dee fekk la ci. Loolu la leen dénkoon. Kon sëriñ bi mu ngi leen di dénk ñu góorgóorlu sax ci ak njub, ngeen toppante, ki mag jiitu rakk yépp topp ko gunge, ndax bi fi bàyyi nekkatul mooy toog place u bàyyi, ñépp di ko def nañ doon def seen bàyyi, rakk yépp wekk ko topp ko di ko déggal ndigal yi. Ngeen sax ci li nga xam ne moo tax seen bàyyi ne ca ba ngeen gane ci àdduna, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéeyal Sëñ Afe, nekk ci njub, defar ay jumaa, def ci yoonu Yàlla, infaq fi sabilillah, ci loolu rek la leen jure. Kon nag na ngeen sax ci loolu leen sëñ bi di leen digal, bàyyi xel dee, yar njaboot gi ci njub ak ci mbaax, bëggante, nekk benn, te nag jàpp nag seen sëriñ sii, ndax kat ñii kat mat na noo jàpp fi jamono toll. Am ci ñoo xam ne tey jii ku mënut dara duñ la seet, ku faatu ñu fàtte la. Te nag bisa ngi ñëw boo xam ne poñante baat day am diggante ñi ñu topp ak ñi toppee, bu fekkee rafetuñu condition yi. Attention, Yàlla nee na istabara allazina tubi'u min allazina taba'u wa rawul azab wa taqataat bihimul asbab wa qala allazina taba'u law anna lana karatan fa natabarra'u minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bi xaarijina mina naar. Dañ ciy egg. Kon nag fii la la sëriñ bi wane ni sunu ànd bi rafet na. Sëriñ dalay taxaw boo amee dee, sëriñ dalay taxaw boo amee bisu mbégte, sëriñ dalay digal aw yiiw te teg ci tànkam di ci dox, di la tere lu bon, ànd ak yow ci dëgg. Dëgg di leen boole di leen tàqali mooy bu dee ñëwee nga gis ko, te sëriñ si def na ko ànd ak rakkam yépp. Kon nag ñu mat a jàpp la. Yàlla na ngeen fi yàgg téwér Mbàkke. Kàddu yaa ngi bëgg a gudd. Moom mii ko baax la. Ànd nañu génn guddi koo xam ni ca Amérique. Booba maa ngi doon conférence ci dëkk bu ñuy wax Philadelphie. Waaw, ñu war faa jóge defe naa ñëw si New York. Keroog ñoo bokk jenn daama. Waaw, mu jàpp ma lool. Fekk naa ko Côte d'Ivoire bi si, fekk ko fii ci Amérique. Muy nit ku baax koo xam nii rek la mel, sell, jaamu Yàlla, njub, di ko digal taalibe yi te nekk. Kon Yàlla ko Yàlla yàggal ci sunu kanam te doolu ko wér. Ah, ñu ngi jaale waa kër gi yëpp, di leen massaw, Lu mel ni mënta ñàkk, waaye Yàlla na fi gëj. Sunu baay bi, Yàlla na ko sunu Sëriñ Tuubaa teeru, teral ko ca aljana firdawsi, te lim fi bàyyi, Yàlla na ko Yàlla barke la teg ci loxo. Ñu ngi masawu kër gi ak njaboot gi yëpp, nuyu sunu baay Sëriñ Lo mii nga xam ni kenn la woon, Alaaji Mbay Lo mii kenn la woon ak Sëriñ Abdou Lakram. Léegi bi ma gisee tax maa ëmbal cofeel bu rëy, mag wax ba jug ni ma sopp naa la te Yàlla tax. Kon mooy mu ngi bàyyi xel lu baax loolu. Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu ñi fi teew ñëpp, baal ñëpp àq, ngeen baal nu àq ci kaw digal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.